Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen béggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné ba cloche de notification bi, bu leen fàtte di like vidéo bi, parce que like bi daf ci baax. S'il vous plaît, dañ leen koy ñaan rek, algorithme yi mën a tasaare vidéo bi mu sori quoi, parce que ñun dañuy toog di xalaat, di joxe suñu xalaat tamit ci réew mi, te suñu sañoon ñu bëri dañ ciy jot. Voilà, ñu fas yéene wax rek ci la longue campagne de diabolisation contre le président Ousmane Sonko et son parti. Léegi toxal nañ ko ci son candidat, son lieutenant, son poulain, ñu koy wax Bassirou Diomaye Faye, nekk candidat bi nga xam ne moom mooy candidat Pastef. Coalition bi tudd coalition Diomaye 2024. Donc diaboliser nañ ba sonn les sonkophobes et les pastefophobes. Xam nga dafa am ay sonkophobe ak pastefophobe, nga xam ne Sonko la ñuy bañ a gis. Problème mu Sonko la ñu am quoi. Ñoom Sonko daf leen di agacé ndax li ko Yàlla may. Waaye nag dañoo desee gëm Yàlla rek, parce que zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla waxaat na tamit ne innal fadla bu yadillah yuuti man yasha. Donc loolu su fekkee da ngaa nekk jullit nga gëm ko, doo sonn. Mais ñun Sénégal problème mu ego moo fa am, problème mu ñàkk nangu lu Yàlla di may nit. Te loolu defe naa ne soo melee noonu da ngay sonn. Moo tax Yàlla na fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wala hum azabun alim bima kaanu yaksibuun. Mu ne fii qulubihim, ci seen xol yi, maradun feebar, fa zaadahum allahu, Yàlla dolli leen ci maradan feebar, wala hum ñoom azabun mbugal alimun bu tar bima kaanu yaksibuun, ci li nga xam ne ñu ngi ko doon fàggu bi ñu nekkee ci àdduna, bañ a nangu ndogalu Yàlla yi, di def tamit ay ñaawteef jëmale ko ci koo xam ne Yàlla daf ko may. Donc fan yëpp yéen a ngi leen di dégg ñuy wax waxu Bassirou Diomaye Faye, di ko saboter ci physique am. Donc loolu sabotage boobu laa xamul nan la mën a amee. Yow doomi aadama nu mu fooree, yow nga nekk croyant, Yàlla bind nit ne wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Léegi yow nga ne yow croyant nga, nekk nit, nekk être humain, Yàlla bind la, bind sa morom, nga toog yow di saboter nit ki ne nit ki nii la mel, kon warul nekk président de la République. Te loolu yi ñuy wax sax ay fen la, dadul dëgg, parce que Bassirou Diomaye Faye man dama gisul lu manqué ci moom. Même bu nekkoon koo xam ne handicapé la, sama mbokk handicapé nañ ma baal, am xel pour jiite réew mi, am compétence yi, mais kooku lan moo koy mën a teree nekk président de la République? Même bu nekkoon ci chaise roulante, mais wala mu yore ay bekki, mais lan moo koy teree mën a nekk président de la République? Ñu koy stigmatiser ci physique am. Te man Bassirou Diomaye Faye nu mu mel noonu, man je trouve que ne loolu moo normal, nit noonu la war a mel. Loolu ça prouve que ne moom fa mu nekk di impôt et domaine, nga xam ne teenu xaalis la, gars yi dañuy ñëw di tànk di sangu, ñii di duy ay bidon di yóbbu seen kër, ñii di naan ba seen biir yi nekk faaj. Moom day wane ne kon moom sàccul xaalis, te wax na ko mook mentoram di président Ousmane Sonko. Donc waaye bu fekkoon dafay nekk di sàcc ay milliards, ku noonu defe naa ne ni mu toll nii dina ko dépasser. Nit ku normal ni Bassirou Diomaye Faye toll noonu ngay toll, dina la musal sax ci ay feebar, parce que wérgu yaram ku ko bëgg a am defe naa ne di nga moytu yenn yaram yi. Kon daal président de la République ku ko war a nekk, yow da ngay nekk koo xam ne ku am lex ngay doon, ku rëy ngay doon, ponkal am biir. Waa léegi soo melee noonu yow te amoo xam-xam bi mën a jiite réew, wala da ngay jiite réew mi ci fitna te mënoo jiite réew mi, te mënoo génnee Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekk, li tax ñu fal la. Mais léegi ça sert à quoi loolu? Waaye léegi boo falee benn président boo xamante ni yéen li ngeen di wax ci moom ne loolu moo nekk ci moom, ne il n'est pas charismatique, amul charisme, te loolu du dëgg, ay fen la, waxu leen benn dëgg. Waaw, loolu bu doon dëgg sax te moom mu am compétence pour jiite réew, jub, jafe-jafe yi sénégalais yi nekk mu mën leen cee génne, mën a développer Sénégal, mais loolu kañ moom moo gën. Kon seen wax yi ngeen di wax, c'est des balivernes, vous racontez du n'importe quoi, li ngeen di wax ça n'a pas de sens. Bàyyi leen ay détails, lii moo ñu tardeel. Gis nga réew mi, lii bokk na ci lu ko tardeel, ay détails, ay wax yu sew.
Ay wax yu ñàkk xorom yoo xamante ni ça ne sert à rien du tout. Li gën a am solo ci àdduna, c'est la compétence ak njub, être de bonne foi. Loolu moom mooy am solo ci président bi nga xam ne ñun moom lañ soxla. Critères yooyu la ñu soxla, te am nañ yaakaar boobu ci Bassirou Diomaye Faye. Bu dee compétence, am na ko. Bi mu waree jàng, jàng na. C'est un vrai Sénégalais. Il est parti de rien, il est issu d'une famille pauvre, fils d'un cultivateur, ah, dëkk ci village, te amul benn complexe pour wax ko, di ñafe, di ñafe, di ñafe ba nekk haut fonctionnaire de l'État, nekk un commis de l'État, nekk énarque. Mais impôt et domaine, lu la fay dugal du caaxaan, parce que boo jàngee ba am maîtrise en droit, da ngay dem ENA def concours, te concours boobu noonu soo xarañul dëgg doo ci jàll. Bassirou Diomaye Faye boroom xam-xam la, ku am mérite la, te man gisuma kenn ku ko ëpp mérite ci Sénégal pour jiite Sénégal. Nit ku jub la. Projet Pastef bi bokk na ci ñu ko bind. Mais bracelet yi nga xamante ni tey vraiment am na bayre, jaay nañ ci xaalis bu bëri, mu remplir keesu Pastef yi. Mais loolu ku ko initié, c'est Bassirou Diomaye Faye. Mooy les bracelets de la libération. Mooy bi ñu commencé jàpp waa Pastef di leen takkal ay bracelet électronique, si la ko xalaat. Bracelet yi non seulement dafa rafet, waaye nag dafay indi xaalis, dugal xaalis ci keesu Pastef yi, ñu ci mën a financer suñu ay activité politique. Bassirou Diomaye Faye nit ku jub la, taxaw na défier ñëpp, na leen man impôt et domaine yàgg naa fa depuis 2017, maa ngi fa, mosuma sàcc, te nee na dina def déclaration de patrimoine am. Su fekkee taar la, mais Bassirou Diomaye Faye dafa rafet ba bëgg a dee. Bassirou Diomaye Faye dafa njool ci kaw, yem mel ni mu war a mel. Mais rafet kañ, xanaa kañ suñ koy wax sax ci jamono ji ñu nekk, du ay da ngay nekk góor goo xam ne sa biir bi day rëy, nga am ay lex comme man. Loolu day mun ñun duñ koy xoolee taar, te loolu yëpp amul solo sax dal, te amul solo. Instant bi fu ñuy xoolee rafet ci nit mooy nit koo xamante ni da nga yore benn taille bu nice, amoo yaram débordé woo. Bassirou Diomaye Faye yore ay face yu rafet, ñuul kukk, un vrai sénégalais. Suy wax ngay sentir ne kii c'est un vrai séeréer, am accent séeréeram, fonk cosaanam, fonk boppam, fonk dëkkam, nekk un vrai patriote, nekk un vrai travailleur, nekk koo xamante ni ku jub la, ah, nekk koo xamante ni c'est un homme intègre, nekk nit ku bëri rigueur, di servir réewam dignement, di dugal ay milliards ci keesu Sénégal, ah, bokk ci parti boo xamante ni daf cee liggéey ba parti bi nekk tey le premier parti politique de l'Afrique de l'Ouest, parti bu structuré, parti bu organisé. Ah, wax leen ban parti moo gën a structuré Pastef, ban parti moo gën a organisé Pastef. Parti bu ñu créé 2014 tey ba 2024, ça fait 10 ans. Parti boobu ñëw occuper la première place au Sénégal, leader ba nekk le leader de l'opposition, ah, nekk l'homme politique le plus aimé de l'Afrique de l'Ouest. Ah, mën nañu wax sax dans le monde ku ñu gën a homme politique bu ñu bëggee ni président Ousmane Sonko, buy mobiliser comme président Ousmane Sonko, buy drainer ay foule comme président Ousmane Sonko. Mais man gisuma ko fenn. Bu amee tamit xam naa ne bëriwul, àdduna bi yaatu na. Waaye bu ñu doon compter ñooñu ci àdduna bi tey, moom dañ koy boole ci ñooñu. Juróom yi gën a populaire ci homme politique ci àdduna bi, dañ ciy boole Ousmane Sonko. Tey bu ñu doon compter parti yi gën a structuré ci àdduna bi, parti yi gën a organisé, danañ ci boole Pastef. Te Bassirou Diomaye Faye daf cee liggéey. Kon waxu caaxaan yooyu bu leen ko déglu. Ñii ay nitu seytaane lañ, ay naafeq lañ, bëgguñ fitna te amuñ argument. Ñoom seen mbaaxu maam mooy fen, yàq der, manipulation, ay spéculation. Si loolu rek lañ nekk. Comme lu Yàlla waxoon ci alxuraan Firawna, mu ne ka dë bi aali Firawna wallazina min qablihim kazabu bi ayatina. Mu ne lii mbaaxu maamu waa kër Firawna la ak ñi leen jiitu woon, dañuy weddi rek sama aaya yi, man di weddi aaya Yàlla yi, li Yàlla di wax ñu koy weddi. Waaye ñoom benn côté rek la ñuy opposé Pastef, du ci programme, du ci argument, waaye ci ay fen, violence verbale, ay manipulation, ay spéculation, ah, di wax ay wax yoo xamante ni ay allégation la, ça ne sert à rien du tout. Politique ay idée la, politique xalaat la, politique programme la, politique argument la, mais du xasante, du saagante.
Njiitu réew, li am importance mooy na nga jub, mën a jël réew mi yóbbu ko fu sori. Ñun loolu lañ soxla, mais on n'a pas besoin d'un président mannequin buy sol ay costumes yu cher rek, takk ay lunettes ak ñun loolu ça nous intéresse pas. Ñun Bassirou Diomaye Faye nu mel nii noonu lañ ko bëggee. Ku naturel la, ku humble la, c'est un vrai sénégalais nekk kaw kaw di ko tiitaroo. Xam nga ñun loolu président bu mel noonu sax lañ soxla ñun. Loolu moo adapté wu ñun ak ñun suñu ay réalité, mais soxlawuñ président buy tubaab tubaab lu président buy incarné loo xam ne du ay valeur am, du valeur u dëkkam, du culture dëkkam. Kon nañu préparer dimanche ñu dem jël bulletin Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci enveloppe bi, fal ko, jëlee fi nitu fitna yi nga xam ne sonal nañu depuis 2012, ñu fàtt ñu, mayuñ ñu jàmm, di jàpp nit ñi di tëj, di toroxal nit ñi, di sàcc suñu xaalis, boole ko ak violence verbale, violence physique, ah ak arrogance notoire boo xam ne kenn mënulaa wax nu mu jéggee dayo. Donc doy na quoi. Sénégalais yi soo leen gisee ni ñuy toppee convoi wu Ousmane Sonko yi ak Bassirou Diomaye Faye, da ngay xam ne ñii doyal nañ ci waa système bi. Nañu changer système bi, commencé waat à zéro. Alternance générationnelle lañ wax, il faut qu'il y ait une rupture. Ñun loolu lañ soxla parce que dañoo tardé depuis 1960 ba léegi. Waa génération 60 bi ñoo fi nekk yàq réew mi, di sàcc suñu xaalis, jëmalewuñu réew mi kanam. Réew mi nit ñaa ngi gën a pauvre, te Yàlla may nañu or, may ñu zircon, may ñu phosphate, may ñu pétrole, may ñu gaz, may ñu jant, may ñu jeunesse, may ñu 700 kilomètres de côte, ah te loolu yëpp exploité wuñ ko. Te am na réew yu bëri yoo xamante ni ci 60 ans yi développé nañ ci ba dem seen yoon. Donc ñun dañoo war a bàyyi ay détails, war a bàyyi ay wax yu amul benn njëriñ, jublu ci liggéey. Te Bassirou Diomaye Faye ak waa PASTEF ak président Ousmane Sonko loolu lañ oote: xeex pauvreté, Sénégal am justice, institution yi ñu delluwaat ko place am, revaloriser ko, président bi ñu wàññi dooleem, ah industrialiser dëkk ba, jeunes yi mën a am liggéey, xaalisu sénégalais yi ñu delloo ko sénégalais yi, xeex pauvreté nga xamante ni sénégalais yi dootuñ nekkati ay nit ñu ndóol ba seen doom yi di dugg ci ay gaal di dem Europe di dee ci géej gi. Su ko defee mbay mi ñu liggéey ci ba am autosuffisance alimentaire, am souveraineté économique, souveraineté monétaire. Yooyu yëpp mu ngi ci kanam te dañ siy liggéey, te projet Pastef bi loolu moo ko tax a jóg. Waaye du ay nit ki nii la mel ak naa la mel. Nit ki nu mu manti mel, nit la, boroom xel la. Ñun lu ñuy intéressé mooy nit ku jub, te Bassirou Diomaye Faye ku jub la. Voilà. Kon nañ préparé bu ñuy voté ji, ñu bàyyi xel ci bañ a sol ay casquette wala ay t-shirt yoo xamante ni marque Pastef daf ciy nekk wala ay bracelet, ah parce que loolu dafay violer code électoral bi. Mooy li code électoral bi wax ne loolu boo ko defee da ngay violer le secret du vote. Bu ñu tooñ, bu ñu voté ba pare nañu toog sécuriser suñu vote, contrôler ko, parce que ñii ay saay-saay lañ, ay sàcc lañ. Kuy sàcc ay milliards noo mën a def di nga sàcc ay élection. Waaw, gëm nañ ne dinañ gagner au premier tour. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.